Alifun ba taa'un sa jiimun xaa'un xaa'un daal zaalun ra zaayun siin shiinun saadun daadun taa zaa'un ayn ghaynun faa qaafun kaafun laamun miim nuunun haa waawun yaa. Lii mooy xuruuful hijaa.
Asalaamualeykum wa rahmatullah, mbokku jullit yi, mbokku téléspectateurs yi seetaan seen chaîne bi di Solution TV. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di amaat mbégte ak kontante àndaat ak yéen ci seen émission Al Islam wal Haya, ni ngeen ko baaxoo amee fii ci Solution TV, samedi bu nekk 11h jàpp midi, incha Allahu taala. Di leen jégalu nag, semaine bii nu génn amul woon, waxoon nañ leen ko ci suñu émission mercredi bi. Mooy dafa fekkoon ñu tukki woon, demoon baytullaahil xaraam, defi suñu umra, ñaan Yàlla mu nangul ñu te nangul mbooleem jullit yépp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaan Yàlla barab yooyu tamit Yàlla bu mu ump benn jullit, Yàlla na fa jullit yépp dem, te ku fa dem loo fa jaamu Yàlla ak loo fa ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla nangu, ndax barab la boo xam ne jàpp naa ne umpale ko daal wóorul. Waaw, ndax di ko jàng ci téere yi baax na, waaye dem ba tegal sa bët sa bopp fa mbir ya nekk am na solo lool. Nga gis taarixu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gis fi mu jaar, te wallahi boo fa demee xam ne yonent bi kenn du moom sallallahu alayhi wa sallam, kuñ ko tëkkaleeg dañ lay nax, yemul ak kenn. Waaw, yal nañu ko Yàlla fayal. Liggéey na liggéey bu rëy. Soo bëggee xam barke dëgg, demal fa yonent bi tëdd, nga xam ne barke am na. Ñëpp di nërëm nërëm yi, waaw, rang bay rangi armel ngir rek dugg gis Baqiya na mu mel te tëddul Baqiya. Kon mbokk yi, ñu ngi ziyaar boobu, ñu ngi ñaan Yàlla mu agsi ci jullit yépp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, tey nag, ginnaaw bi nu jaajëfalee suñu invité bi ñu mujjee dalal di ay waay, ginnaaw Serigne Mansour Samb, ñi ngi fi dalaloon keroog Oustaz Alioune Sall, mu ngoog Oustaz Alioune Sall, ñi ngi ko fekkoon ba Daaru Cubbu, def ak moom émission ci tam xarit bi. Ñu rafetlu ko lool, ñu jaajëfal ko, ñaanal ko daara ji Yàlla na gën a barkeel ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag ñi ngi jëli Seydina Ousmane, Seydina Ousmane Gonzalez. Moom yàgg naa ko invité, boobu ñu ngi nekkoon fii ci benn rajo de la place. Wax dëgg Yàlla di nit ku jàppandi, boo ko woowee pour ñu def émission mu ne acca bismillah. Moom nag mi ngi nekk ci daara Kennal Yàlla. Xam naa nag dana saf-sap incha Allah. Ñoom Kennal Yàlla dafa bëri ay principe yi ñuy doxee, yooyu yëpp dina feeñ ci biir waxtaan wi. Dinañ waxtaan ak moom ci wàllu woowu, mais dinañ waxtaan ak moom ci actualité bi incha Allahu taala, ndax fahmu sharii ak fahmul waaqi moo fi nekk. Mooy jàng sa diine, xam sharia lim la wax, waaye nga xam itam sa jamono li ciy xew, nga mën a seexale contexte yi ak texte yi pour xam fooy teg sa tànk. Seydina Ousmane Gonzalez, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la bàyyi nga nuyoo ak mbokku téléspectateurs yi incha Allah.
Alhamdulilah. Kon képp ku ñuy déglu wala di ñu seetaan ci lu jege ak ci lu sori yépp, ñu ngi leen di wax asalaamu aleykum. Di leen nuyu spécialement Babacar Sylla, di kontaan ci sa taxawaay aussi, parce que vraiment comme ni nga ko waxee, émission bi Islamul Xayaat bi nga xam ne lépp loo xamante ni vraiment pour gën a taxawal islam la.
Dëgg la.
Te loolu rek doy na jaamu Yàlla. Dëgg dëgg, parce que taxawal islam vraiment di gën a leeral islam. Donte leer na ba pare rek, waaye am ñoo xamante ni toujours am na koo xam ne am na lu ko ci ump daal.
Dëgg la.
Bu ko defee émission yi dina tax mu gën a leer incha Allah. Di leen wax asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Seydina Ousmane, maa ngi fàtte jaajëfal ki ñu nekkal ci xarala gi, Serigne Cheikhouna. Cheikhouna ñi ngi koy jaajëfal bu baax, jaajëfal Serigne Chouaïbou Diop, jaajëfal Alxaaji Sanjogu Mbeng, jaajëfal Serigne Hassan Mesere ak sama wëllëre woowu toog muy Oustaz El Hadji Diop Gaye, ñu ngi koy ziar, Seydina Omar ibnul Xataab, jaageen jëf. Seydina Ousmane, dañuy tàmbalee ci daara Kennal Yàlla, maanaam mooy lan moo xew ba ngeen tuddee daara ji daara Kennal Yàlla? Waaw.
Alhamdulilah. Wax nga lu am solo. Mooy daara Kennal Yàlla. Comme ni ko tur bi di indiqué rek, daara mooy école. Kennal Yàlla mooy unicité de Dieu, maanaam kennal Yàlla, jaamu Yàlla kese kese.
Wéetal ko.
Wéetal ko, bañ ko bokkaale ak leneen. Loolu moo waral groupe bi ñu nekk ñun ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi dox ci loolu, ñu tuddee ñu waa daara Kennal Yàlla. Waaw, Mais nekkul association, nekkul kuréel, nekkul tarixa, amul loi, amul règlement. Waaw, amul loi, amul règlement, amul carte de membre, amul cotisation.
Te mbooloo ngeen.
Mbooloo, képp kuy kennal Yàlla rek yaa ngi ci biir.
Yaa ngi ci biir.
Képp kuy kennal Yàlla, foo mënti nekk nag ci àdduna bi, yaa ngi ci biir.
Mais mbooloo buy dox kay dana am ay charte yu leen tënk yoo xam ne moom ngeen di àndee ci seen biir, ñu xam ne ñii ñooy waa daara kennal Yàlla.
Waaw, charte bi mooy du ñu bokkaale Yàlla.
Ah, ok.
Charte bi nga xam ne ñoo ko bokk ñun ñëpp, mooy du ñu bokkaale Yàlla. Mun nañ wute nag ci lu bëri.
Ok.
Mun nañ wute nag ci yeneen mbir yu bëri nag.
Ah, ci biir ñi bokk daara kennal Yàlla, mën nañoo bañ a bokk gis-gis.
bokk, waaw, Mën nañu bokk bañ a bokk gis-gis ci lu bëri. Waaw.
Ok.
Ba ci dégg-déggu alxuraan sax, mun nañ ci wuutee ay dégg-dégg.
Ah bon?
Wante nag kennal Yàlla bi moo ñu boole, moo ñu
Ah, tawxiid bi moom benn lay doon.
Benn lay doon.
Mais seeni déggin mën naa wuute.
Mën naa wuute.
Te du tee ñëpp nekk ci kennal Yàlla.
Te du ñëpp nekk ci kennal Yàlla. Waaw, parce que Yàlla moo ko wax: wa abdullah wala tushrik bi shay'an. Jaamu Yàlla, bañ ko bokkaale dara, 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 dara.
Mais est-ce que boo ñu doon définiral bokkaale mooy lan? Par exemple, lan moo tax ngeen xëy rek ne kennal Yàlla ñu bañ ko bokkaale ak dara? Lan moo leen inspiré? Lu xew lu ñuy bokkaale?
Waaw, Alhamdulilah, inspiration bi mu ngi ñëw ci bu ñu xoolee Sénégal, bokkaale dañ ko fi oyofal. Waaw, yenn imaam yi dinañ ci wax, yenn ustaas yi dinañ ci wax, waaye dañ ko oyofal.
Ok.
Maanaam joxuñu ko gëdd bi nga xamante ni moom la war a am.
moom la
Te bokkaale Yàlla day màbb jëf. Waaw, day màbb jëf.
Waaw, la in ashrakta la yaxbatanna amaluka.
Waaw, day màbb Waaw, donc nit ki mën na jaamu Yàlla 45 ans, 60 ans, manqué wul benn waxtu si jàkk ji.
amaluka. Waaw.
Yàlla màbb ay jëfam ndax benn buum buy ñett jar 3 dërëm bi mu takkoon di ci sàkku ndimbal.
Ah bon?
Xam nga loolu moo gën a metti nga tabax sa kër ñu daaneel ko.
Wallaay.
Nga jaamu Yàlla 60 ans.
Waaw.
Yàlla nanguwu ko ndax buum buy jar 3 dërëm.
Luy loolu, buum buy jar 3 dërëm maanaam?
Waaw, xam nga am na ñoo xam ne bu ñu amee yenn jafe-jafe yi, dañuy dem sàkku ndimbal ci maaman yi. Ñi nga xam ne dañuy jokko ak jinne, dañuy am pacte ak jinne. Bu ko defee ñooñu jox leen ay buum wala ay deru golo wala ay deru mbëtt. Yaa ngi dégg, ñu koy takk seen digg ba pare nag boole ko alxuraan, loolu ci gën a garaaw.
Ah bon?
Waaw, dañ koy boole alxuraan ba pare leen lii alxuraan la.
Warul ànd ak alxuraan.
Waaw, alxuraan moom kenn du ko takk, kenn du ko diwoo, kenn du ko raay, kenn du ko sangoo, kenn du ko naan.
Déet waay.
Alxuraan dañ koy jàng. Xool lan la ci Yàlla digle.
Waaw.
Ñu appliqué ko, loolu muy njëriñam.
Mais duñ ko takk.
Kenn du ko takk, kenn du ko diwu, kenn du ko raay, kenn du ko sangatu, kenn du ko naan.
Déet waay.
Waaw.
Ah, léegi kon alxuraan moom nan la ñuy def ba jëriñoo ko boo ci bëggee faju mbaa nga bëgg cee ñaan sa soxla wala dara?
Waaw, ñaan sa soxla Yàlla la ñuy ñaan. Kenn du ñaan alxuraan, Yàlla la ñuy ñaan.
Jarul bind alxuraan nga sangoo ko wala nga kii ko.
Waaw, ban njëriñ la lay defal? Boo jëlee alxuraan, Yàlla ne Moussa ba mu demee ci Firawna ne lii la ko wax, lii la ko wax, nga jël ko xooj ko ci ndox sangoo ko, ban njëriñ la lay amal?
Léegi boo bëggee ñaan ci alxuraan nag, wala alxuraan duñ ko ñaanee?
Alxuraan kenn du ci ñaan, Yàlla la ñuy ñaan. Wala yow alxuraan ngay ñaan?
Munoo ñaanee Yàlla ci alxuraan?
Ñaan Yàlla ci sa ay turam yu rafet. Lillahi samaawul husna, Yàlla nee na woo leen ma sama tur yi rafet.
Waaw.
Ku jege laa, wa iza saalaka ibaadi fa inni xarib.
anni
Ku jege laa, ku ma woo ma uyu la.
Léegi munoo koo woo ci alxuraan? Xanaa alxuraan du melokaanu Yàlla?
Ci ay turam nga koy woo.
Ah.
Ci ay turam nga koy woo.
Waa tey par exemple boo nee rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil axirati xasanatan wa qina adaba naar, loolu alxuraan Mais ñaan la.
Waaw, alxuraan. Waaw, ñaan la.
Kon maa ngi ñaan Yàlla, mais man alxuraan laa jàng.
Waaw, alxuraan nga jàng, mais Yàlla nga ñaan. Ñaanoo alxuraan bi de, Yàlla nga ñaan.
Déedéet, alxuraan doo ko ñaan, nga ñaanee Yàlla alxuraan laa wax.
Waaw, d'accord, mais xam nga li may wax souvent te dama ciy wuuteex imaam yu bëri ak ustaas yu bëri. Donte man duma imaam, duma ustaas.
Waaw.
Chercheur rek la.
Waaw.
Mais dama ciy wuuteex ñu bëri.
Waaw.
Ñaan day ànd ak aajo.
Day ànd ak aajo.
Waaw.
Waaw.
Ñaan Yàlla day ànd ak aajo.
Waaw. Waaw.
Waaw, donc boo nee rabana, comme ni nga ko waxee noonu.
Atina fi dunya hasanatan. Waaw.
Waaw, yombalal ma sama fii ak sama fële yëpp. Yaa ngi dëgg.
Waaw.
Fekk yow sa vrai problème biir buy metti la. Fu nekk dem nga fa di faju. Yaa ngi dëgg.
Waaw.
Yàlla yombalal la sa fii ak sa fële ci say bàkkaar.
Waaw.
Yaa ngi dëgg.
Waaw.
Mais sa biir day continuer di metti.
Non, Yàlla.
Mais boo ne Yàlla ñaan bi ma lay ñaan li sama biir bii di metti moo tax.
Waaw.
Yàlla day dëgg te day gis.
Non, boo amee problème mu biir buy metti doo waxati, da nga koy ñaan ne ko Yàlla saafaraal ma sama biir bi.
Waaw, est-ce que saafara ma sama biir bi mu ngi ci alxuraan?
Am na kay. Ah, sunu borom moo ne.
Waaw.
Wa nunazzilu min alqurani maa huwa Shifaun wa rahmatun lil muminin.
Lil muminin nga wax de.
Mu ne damaa wàcce alquran ngir mu saafara. Gis nga de.
Waaw, ngir mu saafara.
Yërmande la ak saafara ñi nga xam ne ñooy woy gëm yi.
Waaw, kon kañ ci gëm lay dox.
Waaw, mais jullit bi gëm Yàlla moo tax may wax. Jullit bi gëm Yàlla.
Donc loolu Ngëm-ngëm boobu.
ñëw di ñaan Yàlla ci alquran. Waaw.
Ci la lay saafara, maanaam sa ngëm-ngëm.
Waaw.
Lay defar sa pas-pas, lay defar. Mais sa tànk bu damoon tey.
Ah, alxuraan du ko lii.
Mënu ci dara.
Ah bon?
Ah déedéet, kon hôpital kenn du fa toog. Cancer yaa ngi hôpital, diabétique yaa ngi hôpital. Alxuraan mënul dara si ñoom.
Mais hôpital yàggul, bu njëkk jullit yi dañ daan faju ci alxuraan jamono yonent.
Ah, lan moo changé?
Yonent daawul jàng fàllaxi ak naasi di ko fajoo.
Lan moo ci changé?
Comprendre ma.
Maanaam bu dee loolu lañ naan fajo.
Waaw.
Lan moo changé ba mënuñu continuer di ko fajo?
Bon, am na ñu koy fajoo ba léegi ah.
Ah, man de gisaguma ko, hôpital baa ngi fees tell de.
Waaw, dafa am ñoo xam ne nii xëy na hôpital moo leen doy.
Waaw, kon léegi.
Mais tey ki nga xam ne moom heure bu feebaree jàng fàllaxi ak naasi, wala mu ëf ko, wala mu bind ko def ko ci ndox sangoo ko wér nag. Kooku tamit.
Yow gis nga kooku?
Ah bien sûr, am na de.
Ah non, ma ne kon bu ñuy former docteurs yi seen bopp, lañ leen di joxaale loolu mu bokk ci seen garab yi.
Non, bu ko docteur bi jàngul tamit, xam nga faj du benn branche.
Waaw.
Tey yow Europe ni ñuy faje mën na wuute ak ni Chine di faje, te ñoom ñëpp ay garab lañu yor. Am na garab yu Chine yi di faje, chinois yi di faje. Amaan na boo demee Europe amu fa. Te montant damm-damm bi chinois yi di faj, même damm-damm bi la français yi di faj, te bokkuñu garab yu ñu leen di fajee.
Waaw.
C'est-à-dire man jàpp naa ne nit mën na faju ci hôpital wér, mais nit war na mën a faju ci alxuraan wér. C'est-à-dire kon alxuraan mbaadu daa matadi, parce que man damaa jàpp ne alxuraan war naa mën a saafara feebar.
Man de gisaguma feebar bu mu saafara.
Ah.
Gis naa nag pas-pas bu mu defar.
Wa ida maritu fa huwa yashfini, maam Ibrahima daana wax ne man su ma feebaree, damay ñaan Yàlla mu saafaraal ma sama.
Waaw. Damay ñaan Yàlla nga wax. Waxul damay jëfandikoo alxuraan. Ibrahima fekk fi alxuraan. Ibrahima da daan ñaan Yàlla. Wax na ko, damay ñaan Yàlla.
Mu saafara.
Ñaan mu nangu.
Alxuraan ñaan la, da ngay ñaan. Boo jàngee alxuraan doo ñaan Yàlla. Par exemple tey boo amoon tawat, nga jàng alxuraan ñaan Yàlla ne ko saafaraal ma sama feebar.
Même boo jàngul alxuraan. Même boo jàngul alxuraan, boo ñaanee Yàlla ne ko saafaral ma sama feebar, bu nangoo ñaan bi mu saafaral la ko.
Bien sûr. Mën nga ñaan saa nga jàng alxuraan, loolu d'accord.
Exactement, foofu laay ñëw ak Yàlla day dégg te day gis.
Mën nga ñaan saa nga jàng alxuraan.
Yàlla day dégg te day gis. Yaa ngi dëgg, ñaan bu nangu tëliwul dara.
Léegi kon yow da nga jàpp ne alxuraan daal waruñ ko ñaanee daal.
Alxuraan. Alxuraan message la.
D'accord na, message.
Message kañ mooy nga jàng ko, appliquer ko.
Kese.
Alxuraan pour diine la.
Waaw, mais faju ci diine la bokk, parce que diine nag bala nga ne naam ne fa boo feebaree doo mën a appliquer diine de.
Waaw, mais gis nga Babacar. Gis nga dëkku jullit yi am problème yëpp, yaa ngi leen di gis.
Gis naa leen kay.
Yaa ngi leen di gis bu baax.
Bu baax a baax a baax.
Xanaa Yàlla gisu leen?
Bien sûr.
Xanaa Yàlla déggu leen?
Bien sûr.
Xanaa jànguñu alxuraan?
Bien sûr.
Lu tax problème bi réglé wul?
Waaw, mais Yàlla.
Alhamdulilah, kon nag mbir mi nañ ko delloowaat ci.
Da nga foog ne dëkku yéefar yi amul problème?
Si.
Ñi ngi am problème.
Dëkk yëpp ay am problème, mais xam nga aussi dafa am loo xamante ni Babacar, gis nga seytaane dafa bëri pexe.
Wala da ngeen a bëgg léegi yéen ku gëm Yàlla du am problème?
Ku gëm Yàlla day am, mooy ëpp problème ñëpp. Ku gëm Yàlla.
Kon yar alxuraan du tee nga am problème ah.
Non, xam nga ci li ñuy waxtaanee moo tax soo ma ne alxuraan day faj. Xam nga faj mooy lan? Faj mooy teggi jàngoro bi fi nekk. Loolu mooy faj.
Waaw, loolu alxuraan da koy
Faj mooy teggi jàngoro bi fi nekk. Ma ne la xanaa gars yi seen jàngoro alxuraan mënu ko teggi.
Léegi yow ñi fiy wër di ñaan fii nga gis leen ñuy def ay ñaan ak yooyu, kon yow da nga jàpp ne saafara wuñ dara yow.
Ay lan ñaan?
Yow gisoo sëriñ si faj fii ci kii, gisoo leen?
Faj?
Waaw.
Non, faj nag moom moo faj moom hôpital laa ci xam grand. Islam amul médecine.
Ah bon?
Islam amul médecine.
Ah déet déet, loolu du ma d'accord.
Waaw, man kay xam naa ne doo d'accord, moo tax suñu émission di tàng, mais islam amul médecine. Islam xam nga lan la am grand?
C'est quoi?
Islam xam nga lan la am?
Ah.
Ñaan bu nangu.
Mais non, xaaral.
Islam mënoo ma génneel médecine ci islam. Islam benn at benn dara la am, mooy ñaan bu nangu. Loolu mooy loolu ñaan bu nangu nag, comme ni ma la ko waxee, tëlewul dara. Ñaan bu nangu amul feebar bu mënul faj.
Mais soxna Aïcha da daan faj. Soxna Aïcha dafa xamoon reen, xam sunguf.
Waaw, loolu moom.
Xam aaya alxuraan.
Loolu médecine la.
Voilà.
Reen, sunguf. Loolu c'est de la médecine.
Voilà. Mais
Man nag dama la ne alxuraan amul médecine.
C'est-à-dire pour man médecine du yéefar du jullit, médecine ab xam-xam la rek, jullit bi da koy jàng, yéefar bi da koy jàng, mais l'islam daf ko war a appliquer. Ci l'islam la bokk.
L'islam nag diine la. L'islam amul médecine. L'islam Dama ne doo ma génneel benn reen bu islam di digle ci médecine, doo ma génneel benn sunguf bu islam di digle ci médecine.
Non, ci la bokk, pour man da cee bokk.
Islam, xam nga lan mooy médecine am? Ñaan bu nangu. Jullit bi taxaw fi mu war a taxaw, jaamu Yàlla kese, bañ ko bokkaaleex dara. Yàlla ne ko wa iza saalaka ibadi anni fa inni xarib, man ku jege laa, saa yoo ma woowe ma uyu la. Loolu ko jeexal na wax, loolu mooy médecine islam.
Léegi lan mooy différence am ak médecine tubaab bi ngay wax nii? Différence bi lan la? Léegi tubaab bi moom amul ñaan gu nangu daal, moom day ñëw def teggi teggi, soobu Yàlla soobul Yàlla.
Waaw, xam nga ñaan bu nangu tëlewul dara.
Léegi jullit yi ñaan bu nangu lañ yor. Léegi ñee nag?
Non, Waxuma julliti de, islam laa la wax.
Ah, l'islam, ah, d'accord.
Waxuma la julliti de.
D'accord.
L'islam laa lay wax, l'islam amul médecine.
Moom ñaan gu nangu la.
Ñaan bu nangu la.
Léegi
ñaan bu nangu la lay jox yow. Fexeel ba sa ñaan nangu, sa ñaan bu nangoo, aajo boo mënti am mën na lañ, ñaan bu nangu da koy faj.
Léegi ñan ñoo am médecine?
Ah, médecine naas yi, maanaam ñit ñëpp, tous les hommes, parce que loxo bu damm.
Jullit yaa ngi ci biir.
Ñëpp ngi ci biir médecine, ñëpp ngi ci biir. Am na ñoo xam ne dañu am xam-xamu reen, dañu jël reen bi composé ko, composé ko, ne la ko jëlee ko façon bi, nga jëlee ko façon boobu, mu faj sa jàngoro.
Man gis naa koo xam ne bu biiram di metti wala boppam, fàllaxeeg naa si lay jàng rek mu sedd guy.
Lu tax du ko yóbbu hôpital, jox ko docteur yi nga xam ne seen biir day métti yëpp, ñu jàng leen falaxe naa si, feebar bi dañ ci ñoom?
Mais mën nga ko jàng te du sedd, ça dépend ki koy jàng rek.
Kon nag jeexal nga wax, kon nag ñaan bu nangu la am. Islam ñaan bu nangu la am, mais médecine amul ci islam. C'est ça, comme ni ko Yàlla di wax nag, ñi nga xamante ni dañuy dundee diine wala bëgg a, comme ni ma koy waxee, kuy dundee say nelaw du bëgg nga yeewu, ñooy taxaw fi naan la bon, man alxuraan laay liggéeyee, alxuraan laay fajee. Man loolu laay jot ñu bëri yoo xam nga ni ñu bëri dañ may seet si bu ñuy war a dem ci ay dëkk di dindee xàmb yooyu. Ñu bëri xam nga dañuy pour ñoom rek am nga xam-xam daal. Fekk man aw ma benn xam-xam.
Kon nooy def bay dindi ay xàmb?
Wéeru ci Yàlla rek, wéeru ci Yàlla.
Mais xàmb xam-xam ko war a dindi. Da ngay ñëw nii rek daj.
Kan boo àndeex Yàlla.
Waaw.
Waaw, boo àndeex Yàlla, Yàlla dafa.
Amul looy tari balaa nga koy dindeeg yooyu.
Déedéet, aw ma dara lu Yàlla laay jël seede ci li may wax. Mu may
Ne ko Yàlla maa ngi daj xa di nga mës a daj xàmb am lu la mbéj.
Ah, 20 ans de maa ngi koy daj, gisaguma ko.
5 ans.
20 ans.
20 ans.
20 ans gisaguma ko.
Mais est-ce que doo ci dajjil nit xàmb ba pare mu amaat problème?
Gisaguma ko, parce que nit ay xàmb kenn du ko dëjjati comme ni ngeen ko xalaatee ne da ngay ñëw dëjjati ay xàmb. Déedéet, nit ki ci boppam mooy bëgg a tàggoo ay xàmbam. Mu ñëw ne la man de faju naa ba sonn ci xàmb yi, mais gisuma ci tan, te jàngal nañ ma, ustaas yi nee nañ ma lii bokkaale la, bu ma ci deewee safara laa jëm. Waaye ñemewu ma ko laal, dama bëgg a tàggoo moom. Bu ko defee ñu ne ko wol Seydina Ousmane. Su ma wooyee ma ñëw dindi ko ci kàttanu Yàlla, mais balaa ma koy dindi moom laay dugal ci tawxiid ba pare, parce que tant que dundul tawxiid, seytaane boo ko jógalee da lay jógal.
Ah, moom ki ko moomoon foog nga waar ko.
Foo nga génne ko ci bokkaale.
Lan nga jàppee bokkaale bi? Téere yi muy takk wala?
Téere yeex, gàllaaj yeex, sotti ndox sa buntu kër yeex, yar xaru benn melox yeex. Yaa ngi dégg? Waaw, yooyu yëpp day dugg ci xeetu.
Yar xaru benn melo.
Waaw.
Comprendre ma. Ah, bu dee xaru benn melo nga am nag.
Waaw, ngay yar ko.
Waaw.
Ngir yar xar. Loolu moom dagan na moom.
Ok, d'accord.
Mais ngay yar xaru mel ngir mu aar kër gi. Ngir mu aar la. Da ngay dugg ci bokkaale.
Léegi takk téere bi nii nag wala ndombo?
Takk téere bi wala ndombo, loolu yëpp xeetu bokkaale la.
Mais nu mu nekkee bokkaale? Bu dee alxuraan moo ci nekk laa.
Dama ne.
Ak deru xar, waxuma deru golo yi nga wax sànq de, wax nga ay deru mbëtt, ay deru golo, waxuma deru golo. Nga def deru xar, waa.
Lu ko wuteex deru golo?
Non, xar dafa dagan.
Xar dafa dagan ci lan? Ci lekk?
Waaw, xar dagan na ci lekk.
Kon dagan na ci takk ci ndigg.
Der bi?
Ah.
Non, deru kese kenn du ko takk, loolu du yoon.
Waaw, kon nag.
Mais da nga ko protéger alxuraan bi rek pour bañ mu tooy.
Da nga ko protéger alxuraan wala mooy protéger alxuraan bi?
Non, maanaam kayit bi.
Der bi Der, waaw, kayit bi moo koy protéger quoi.
Kayit bi ngay bañ mu tooy.
Waaw.
Wala mu yàqu, moo tax ñu daan ko
Léegi kayit bi lan nga ciy bind?
Bon, fallaxi ak naasi.
Waaw, léegi boo jëlee alxuraan bi laxas ko ci mbuus.
Waaw.
Takk ko sa ndigg, gënul baax nga rocc si benn aay di ko takk?
Nga jël kaamil bi noonu.
Waaw, bu dee benn aay bi moo lay faj, nga jël kaamil bi dugal ko ci mbuus mu bañ a tooy, nga takk ko sa ndigg, ëppul sécurité?
Seen Ousmane nag yow.
Déet, bu dee ëppul sécurité nga ne ma ëppul sécurité.
Kaamil nuñ koy takkee di dox ak moom?
Aay bi ngay jël nag di ko takk pour lan la?
Waaw, mais xam nga loolu, yow xam nga faj du demee noonu. Yow xam nga dem nga hôpital ba tàyyi. Xam nga ne médecin bi lay faj da lay jox benn tablette ne la kees gi paracétamol moo ci nekk, mais boo xëyee ñaari doom kese ngay jël. Boo jëlee paquet bi yëpp boo koy naan di dee. Te montant dañ ne la paracétamol boo ci jëlee benn wala ñaar sa bopp day sedd, nga jël ko mu sedd.
Mais boo jëloon lépp da ngay dee. C'est-à-dire alxuraan buñ ne la benn aaya mën na faj, nga ne takkal kaamil bi yëpp, loolu.
Waaw.
Non, xaaral, logique pour logique. Mooy bu doon loolu, bu la docteur bi bindalee sirop ne la kuddu suba, kuddu ngoon, da ngay dem naan butéel bi yëpp. Mais boo ko naanee da ngay màndi. Boo koy naan di màndi.
Kon alxuraan bi boo ko jëlee takk ko, ban effet lay def kon?
Alxuraan bi yëpp takk ko xëy na mën na la jural sax bàkkaar, ndax bu fekkee yoroo njàpp waroo ànd ak kaamil. Waaw, boo yorul njàpp.
Mais aay boobu ngay jël di ko teg sa wetu awra noonu moom garaawul daal.
Non, fii sori na awra nag, ndigg na du awra yow.
Booy sangu da nga koy tekki.
Waaw, booy sangu mën nga ko pour bañ mu tooy, mais bu dee xëy na protéger nga ko ba du tooy, nga sangu waale ko. Bu dee protéger nga ko ba du tooy, parce que bu tooyee mbind mi mën naa yàqu ci Mais benn aaya kese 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 boo ko même boo yorul njàpp nga di ko jàng wala nga lii ko, duñ la ko tere.
Waaw, xam naa yow da nga may delloowaat CPI quoi. Xam naa yow da nga may delloowaat CPI.
Waaw.
Mais ma ñëwaat CPI rek, du ma ko tayal.
Waaw, d'accord, léegi.
Jigéen ñi bu ñu ëmbee, fu ñu dégg gàllaaj, ñu dem.
Dëgg la.
Xam nga lu ko waa ji di wax bu koy takkal? Da lay aar, aar sa doom. Kuy wasin soxla nga ndimbal.
Dëgg la.
Boo yéegee ci taabal bi, di nga fa fekk sage-femme boo xamante ni Catherine la tudd, chrétien la, université bii la génnee, xamul dara ci Faatiya. Ciseaux lay jël ne ko tappit teg ko fee.
Dëgg la.
Ne la tuddal Yàlla. Nga nekk fa naan Yàlla tif, Yàlla tif, Yàlla tif ba wasin. Te pourtant jour boobu moo taxoon nga soxla téere bi de, mais ba nga fa eggee dañ ko dagg.
Waaw, mais ki nga dajeel moo ko gëmul rek.
Ah, kon dépendul ci yow, ça dépend ci ki nga koy dajal. Jour boobu moo taxoon nga wut ko. Ma ñëwaat ci beneen Babacar, Ismaïla daf may wax naan ma Ousmane.
Ki dagg téere bi daf ko gëmul rek moo tax mu ne la dagg ko sànni pour man. Mais léeg-léeg jigéen yéeg foofu nekk hôpital.
Yow ba nga jógee Màkka yàggul de.
Waaw, dëgg la.
Say gàllaaj da nga koy yóbbaale wala?
Ah, ñoom lu seen yoon ci sa gàllaaj?
Ma ne ndax dugg na ci aéroport bi?
Ah, bien sûr, lu fa nekk dañ koy tere.
Dama ne fii lañ koy tekkee balaa ngay dem.
Ah bon?
Waaw, fii lañ koy tekkee balaa ngay dem. Gis nga booy wasin loo takkoon dañ koy dagg.
Non, loolu est-ce que gars yee koy wax rek, mais man gaw ma dinañ, ah, ñun de vérifier wuñ ñu sax ah.
Waaw, parce que dañ ko dépassé léegi, xam nañ ne kenn takkatu ko.
Bon, waaw, en tout cas.
Parce que xam nañ ne kenn takk ko, te xam naa ne bon, sa émission ngay def rek, mais xam naa yow doo takk gàllaaj. Léegi Babacar, gis nga kuy wasin dañ koy dagg. Sa benn waay Ismaïl mu ne ma: Ousmane, man xaw ma looy bañ ci gàllaaj yi quoi. Ma ne ko man bañu ma ko de, Yàllaa ko tere.
Mais nag léeg-léeg jigéen ñi tëdd hôpital di matu sonn, ñu ñaanal la benn saafara nga naan ko rek, affaire bi déclenché wu, nga am doom.
Dama ne loolu Yàllaa koy déclenché, saafara du ko déclenché.
Mais saafara bi alxuraan la de, Yàlla la de, alxuraan melokaanu Yàlla la kay.
Grand, alxuraan.
Man gis naa jigéen di matu sonn, ñu ne nañ ko may benn saafara, ñu bindal ko dara, yónnee ko, jox ko, mu naan ko diw ci biir bi, quelques minutes rek matu bi déclenché wu.
Waaw, xam Xam nga am na loo xamante ni buñ ci attardé rek.
mu am doom facilement. Waaw, mën nañu tardé.
Waaw, day du ñu am porte de sortie.
En tout cas li ñu bëggoon a xam mooy daara kennal Yàlla moom gëmul lii.
Ah.
Ma ne daara kennal Yàlla moom doxul ci lii moom.
Non, ay xërëm, ay njibar.
Mais est-ce que yegg na ci xërëm tamit nag? Est-ce que takk alxuraan yegg na ci xërëm?
Takk alxuraan.
Diis na de, waaw.
Waaw, xam nga bokkaale grand. Nga bokkaale ci leneen sax garaawul, mais nga bokkaale ci alxuraan moo gën a garaaw lépp. Alxuraan kenn du ko takk, kenn du ko diw, kenn du ko naan, kenn du ko sangatu. Ma ne la delloo nga ma CPI, nee naa la jigéen buy wasin loo takkoon dañ koy dagg. Ismaïla nee na ma man sama gàllaaj yi ñoo may aar. Ma ne ko bés bu la sa jabar mere ba nëbb ko, yow dootoo amati la aar. Bu la ne jox ma 60 000, ma dem ndaw tali fële, nga ne ko aw ma 60 000, mu bàyyi ba nga tekki ko, mu jël ko nëbb ko, yow pare nga ci, yow dootoo amati la aar. Bu ko defee nag Thierno lan la may wax, Ousmane, noonu du question aar sax, mais gàllaaj yi da lay musal ci seytaane, parce que man xam naa ne seytaane tax ñu koy takk, mais yàggul dara mu tekki ko dugg ci dus bi di sangu. Ma ne ko yow gàllaaj yi xanaa du pour seytaane? Mu ne ma aha kañ. Ma ne ko waaw, yaa ngi dem kër seytaane nga tekki ko. Mu commencé wokki bopp naan ma non, c'est-à-dire sëriñ ma ko defaral nee na ma bu duggee ci douche bi day toj. Ma ne ko amul gàllaaj bu dul toj. Ki la koy defaral sax da lay wax lii lay bañ, lii lay bañ, lii lay bañ. Amul gàllaaj bu dul toj. Yàlla du toj, alxuraan du toj. Kon lay toj lan la? Boo déggee gàllaaj bi toj na, muy jinne ji dem na. Ku la jox gàllaaj boole na lax jinne. Ku la jox gàllaaj boole na lax jinne. Gàllaaj boo gis jinne koy alimenté. Gàllaaj bu mënti doon nag, donte alxuraan li ñu bindal, jinne moo koy alimenté, parce que boo xësee nekk ci bokkaale rek, jinne moo lay ñëwal. Waaw, bu ko defee na ngay gën a réer. Wa man yaxshu an zikran rahman na lahu
nuqayyid lahu shaytaan.
Seytaane xarin. Waaw, boo xamee li Yàlla digle ngay gumba gumbalu, Yàlla ci bopp moo la yebal seytaane. Bu ko defee ngay gën a réer nag. Galaaj boo gis jinne koy alimenté. Donc booy wasin dañ koy
Xanaa galaaj ga du alxuraan.
Galaaj la, alxuraan bi taxul. Boo xësee nekk ci ndigal nekk na galaaj, mais donte alxuraan la, mais galaaj la tudd léegi, tuddatul alxuraan. Yaa ngi dëgg. Te xam nga mooy li ngay laajte souvent, lan mooy bokkaale quoi. Loolu ngay takk du tuddul bokkaale de.
Loolu takk la tudd. Nga jël ndomba takk ko sa ndigg. Loolu tuddul bokkaale, takk la tudd. Li nga takk noonu tuddul bokkaale de. Deru golo la ak Alxuraan bu ñu mélangé rek.
Waaw, kon aayul daal.
Non, c'est-à-dire tuddul bokkaale ba léegi.
Lan mooy bokkaale ko?
Bokkaale, boo déggee bokkaale, pas-pas ba nga am ba war a takki, loolu tudd bokkaale.
Mais
pas-pas boobu bu la tabbee ci yow, loo mënti takk rek yaa ngi ci bokkaale.
Mais waa ji bu dee gëmul ne téere bee kay aar, mais dafa def ne yàpp Yàlla moo koy aar.
Du mu ci
Mais dafa sabab lu rek ci téere bi.
Waaw, xam nga man danga may fàttali sama yaay ji ndeysaan quoi. Sama yaay ji dama dem géej di entraîner, fekk ko fa, ma seen ko muy ñëw quoi. Ma ne ko: "Mère Binta, da nga ñëwoon entraîner tey?" Mu ne ma: "Déedéet." Ma ne ko: "Loo fi wut? Ay mbir rek a fi nekk, xeexal yu góor, loo fiy def yaay?" Mu ne ma: "Damaa feebar, sama doom feebar, sëriñ bi digal ma ne ma naa ñëw ba si géej gi wax sama am lu ma jox, ma wax si sama soxla, sànni ko ci géej gi." Ma ne ko: "Ana lu mu la jox?" Mu génne ko benn kayit la, ñu ngi ci laxas bumbu weex, bumbu xonq ak bumbu ñuul. Mu ne ma naa ci wax sama soxla, sama feebar, sànni ko ci géej gi. Ma ne ko: "Say problème kan nga koy dénk fii ci géej gi?" Mu ne ma: "Xanaa Yàlla." Ma ne ko: "Yàlla dëkkul ci géej gi. Ku la yónni fii?" Mu ne ma: "Sëriñ, sëriñ bu mag la." Ma ne ko: "Yaay, Yàlla yor nga soxla?" Mu ne ma: "Waaw." Ma ne ko: "Yàlla nee na maa la gën a jege sa buumu xol. Gëm nga loolu?" Mu ne ma: "Waaw waaw, gëm naa ko." Babacar, gëm nga ne Yàlla la gën a jege sa buumu xol?
Lool, loolu laa gëm, loolu laa gëm.
Ma ne ko: "Waa, xanaa du Yàlla nga soxla?" Mu ne ma: "Ah kañ." Waaw Babacar, ku la gën a jege sa buumu xol, bu dee gëm nga ko, nga soxla ko, looy wuti géej?
Ah, mais peut-être
Looy takk deru golo doye bu dee gëm nga ne Yàlla la gën a jege sa buumu xol? Xam nga ñun dañuy gëm dara ba pare bëgg a gëm contraire loolu.
Mais Yàlla mën nga ko woo tamit, bu ko neexee mu tànqam lu la.
Bu ko neexee ci am na fu mu ko teg. Yàlla du leese kenn. Lu muy def rek am na fu mu ko teg. Waaw, boo taxee fi nga war a taxaw, Yàlla nee na man ko jege laa, ku ma woo ma uyu la.
Léegi comprimé bi ngay naan ak sirop bi ngay naan bokkaale la?
Ah non, non, du bokkaale.
Ah bon?
Déedéet.
Ndax?
Mënul nekk bokkaale.
Ah, da nga kaa wax ne moo la faj di. Pas-pasu man dama naan per bi mu faj ma, loolu koy bokkaale la. Kon bu dee Alxuraan bi boo ko naanee bokkaale la.
Waaw.
Kon boo naanee sirop bi, sirop saafara, différence bëriwul di.
Sirop bi bañ koy defar, pour faj moo tax ñu defar ko. Composant yi si nekk.
Waaw.
Pour faj moo tax ñu defar ko. Alxuraan ba muy wàjj, ah, hudan lil naasi, c'est un guide, yërmande la pour
Mais wa shifaa'un encore ci la bokk.
Wa shifa, mais da nga koy yeggali lil mu'miniina.
Waa Non, man ñi gëm a tax may wax, ñi gëm xam nga ne ñoo tax may wax.
da nga yegg. Waaw.
Waa léegi ki gëm Yàlla dëgg dëgg gëm, kon kay moom Alxuraan saafara la war a doon ci moom.
Alxuraan saafara ci pas-pas bi lay doon.
Waaye mënut a saafara yaramam daal.
Déedéet, mënut a saafara yaramam. Bu doon loolu benn jullit du feebar.
Kon ya, ah non, non.
Ah, jullit yi feebar nañ de.
Déedéet, Alxuraan mën na nekk saafara te boo ko jëfandikoo doo wér.
Lu tax?
Da ngay gis ñu ne la paracétamol bii day faj. Nga naan ko te doo wér. Man ma naan ko wér. Loolu ci garab yëpp la.
Waaw.
Léeg-léeg sax dañ naan la yow garab bi dalaa allergie moo tax. C'est-à-dire kon loolu moom c'est naturel fépp la.
Waaw.
Mën nañoo jëfandikoo ndoo benn garab, man garab bi adopté wu ci man te du adopté ci yow.
Waaw.
Alxuraan la même chose. Am na koo xam ne dafa def fàllaxeeg naa si wér, kee def ko wérul. Yooyu moom souvent ci coobare Yàlla la. Médecine bi yi muy def nii yëpp dara day tâtonner. Lépp lu nit def ba jóg dog, maanaam médecin bi lu mu la jox ba nga wér, jox na ko nit mu dee. Médecin bi lay faj, feebar bi nga wax ne moo la koy fajal, moom ci boppam feebar boobu rey na ko. C'est-à-dire man dama jàpp ne logique bi mooy kon normalement dem hôpital pour docteur bi faj la bokkaale la war a doon, parce que Yàllaa ngi fi te am nga Yàlla te demoo ca docteur ba nga dem. Bu dee logique bi ngeen topp yéen, ku ko topp, ku dem hôpital ne maa ngi faju ji, yaa ngi bokkaale Yàlla, ndax Yàllaa ngi fi te Yàllaay faj, yaa ko wax léegi. Léegi boo fi bàyyee Yàlla dem docteur naan ko faj ma, ana Yàlla?
Nee naa la ñaan bu nangu moom la jullit am.
Mais Yàlla mooy faj.
Yàlla mooy faj.
Léegi lu tax nga dem ci docteur bi?
Ah, mën nga dem ci docteur bi te doo wër.
Ah, mais kon utoo fa dara.
Ah kañ.
Kon kay nañ tëj hôpital yi.
Waaw, xam nga Yàlla nee na ragal leen ma, ma xamal leen.
Waaw.
Pourtant dañuy dem école di jàngi.
Waaw.
Pourtant dañuy dem école di jàngi.
Waaw. Luñ fa war a jàng nga fa?
Ah, Yàlla nee na ragal leen ma, ma xamal leen.
Moo lay wan ne jarul woon.
Yàlla nee na Ragal leen ma, ma xamal leen.
Kon
Teewul dañuy dem école di jàngi. Babacar, alxuraan garab la ci pas-pas, garab la ci pas-pas. Mais feebaru yaram, feebaru yaram, hôpital ngay dem ñu xool la.
Xanaa Yàlla mënu ko? Feebaru yaram.
Xanaa déggoo ma ne la ñaan bu nangu tëlewul dara.
Wala déggoo wax ji?
Waa léegi man sama problème mooy yéen da ngeen a war a xeex. Yéen bu leen xeex nit ñi bàyyi fajoo Alxuraan.
Ah déet.
Mais xaaral rek, yéen da ngeen a war a xeex nit ñi bàyyi fi Yàlla, di dem ci hôpital yi, di dem ci seen moroomu doomu aadama, di simmeeku ci kanamam, di toroxlu ñu koy faj. Yow man pour man kennal Yàlla foofu la war a agir.
Waaw, jigéen ñi bu ñu waroon wasin ni ñuy def kon?
Ana ya yow doo leen connecté ak Yàlla.
Bu ñu waree wasin fu ñuy dem? Dañuy dem hôpital.
Non, xaaral, yéen seen logique jigéen warul dem hôpital.
Ah kay.
Non, logique gu kennal Yàlla.
Non.
Mooy Yàlla mooy faj.
Waaw.
Yàlla mooy wéral. Yàlla moo fi nekk. Yàlla la ñuy ñaan. Jigéen bi bu ëmbee, wax leen Yàlla mu may ko mu am doom, soxlawul dem hôpital.
Waaw, xam nga am na sax ñuy am doom te duñu dem hôpital, mais loolu du ma si ñëw sax parce que logique bi.
Mais nag en tout cas liggéey leen ci loolu parce que yéen waa Alxuraan ngeen yàpp, mais war ngeen logique bi ngeen def ba dajji xàmb bi.
Waaw.
Même logique boobu boo continuer, wax dëgg Yàlla daf la war a tere hôpital.
Ah déedéet.
Daf la war a tere sirop.
Bu la tere hôpital, tere la sirop, dafa la war a tere école. Mooy li ma la wax, ah kañ, ah kañ.
Moo lay won ne nag alamul asbaab, maanaam fii ñu nekk àddina bi, Yàlla moo ñu may ñuy sabablu. Man pour man Kii dem hôpital jàppul ne médecin bee koy faj, jàppul ne sirop bee ko faj, gëm ne ne Yàlla moo koy faj, mais daf koo jaarale ci ab mbindeef ni moom rek.
dañuy sabablu, waaw.
Loolu moo soob sunu borom.
Waaw, mais mbindeef boobu tamit dafa jàng ni ñuy fajee.
Xam naa loolu.
am ay Composants yoo xamante ni Am xam-xam bi parce que daf ko jàng daf ko jàng.
am xam-xam bi. Yàlla jaarale ko ci moom. D'accord naa loolu. D'accord naa.
Donnu ko, daf ko jàng. Yaa ngi dégg.
D'accord naa loolu. Même ki jàng Alxuraan daf ko jàng.
Daf ko jàng, mais jàng bi mu jàng pour lan la? Pour tegu ci yoon bu jubla, du pour faj feebar. Alxuraan bi mu jàng pour tegu ci siraatal mustaqim la.
Kese.
Pour ëllëg mën a dugg aljana.
Yow kon yow su ma déggee zoologique, Alxuraan moom du jagal àddina moom.
Kan, Alxuraan?
Ah, Alxuraan moom.
Alxuraan am na Constitution.
àddina Alxuraan.
Alxuraan constitution la, dafa lay jox mode de vie. Mais feebar moom da ngay dem hôpital, boo ëmbee da ngay wasin, yaa ngi dëgg, sa tànk bu damee mais dañ koy kii, boo amee góob da nga koy faj, jël alcool ak mercurochrome faj ko, yaa ngi dëgg. Ah, bu fekkente nag à titre préventif, à titre préventif, jullit bi nga xam ne à titre préventif, waxuma titre curatif de, mais à titre préventif, Yàlla jàngale na ngeen jël lem.
Lem.
Lem, Yàlla jàngale na ko ci Alxuraan.
Saafara la.
Waaw, à titre préventif, yaa ngi dëgg, à titre préventif maanaam day renforcer sa immunité sanitaire. Kuy tàmm di jël lem, feebar du la yomb, maanaam yenn feebar yi du la yomb. Mais ça veut pas dire que da ngay feebar ba am cancer ngay dem di jël lem pour faju, du ko faj. Parce que ñu bëri aussi dañ koy utiliser sax, boo demee ñu naan la da ngay jël lem lii, déedéet, lem c'est à titre préventif. Bu jullit bu tàmm di ko jël, yaa ngi dëgg, tàmm di ko jël, am na feebar yoo xam ne du la gaaw a dal, yaa ngi dëgg.
Ok.
Waaw.
Dinaa
Mais bul fàtte ne Ayoba sax feebaroon na fii, yaa ngi dëgg, te demul benn hôpital, yaa ngi dëgg, ba ko Yàlla war a wërale da ko wëral, yaa ngi dëgg. Waaw, donc vraiment pour jël Alxuraan moom c'est un message, Alxuraan message la. Saa yoo ko jàngee day mel ni yaa ngi koy doog a jàngaat, saa yoo ko jàngee day mel ni.
Kon daal Alxuraan pour diggante jàmbeeg Yàlla kese la.
Diggante jàmbeex Yàlla kese la, waaw.
Bu dee ci àddina nga dem régler ko ci leneen.
Déedéet, problème boo mënti am, problème boo mënti am ci àdduna, ñaan bu nangu tëlewul dara. Islam dafa am lu gën a xam ne moo gën a fort médecine. Babacar Sylla, ñaan bu nangu moo gën a fort médecine.
Ah bon?
Ñaan, waaw, ñaan bu nangu tëlewul dara. Dinaa la jox benn exemple bu ndaw bu gàtt.
Waaw, léegi yéen
Dama nekkoon fi Dakar, après ma dem Sébi, def naa fa ay année ba marié foofu. Après ma ñaar gis une jeune fille boo xam ne dama ko xamoon, mais dama ko fekk muy soox, une fille très belle. Ma ne ko: "Yow looy dox di soox nii?" Mu ne ma: "Ça fait plus de 5 ans maa ngi soox, parce que xaw ma dañ waroon opérer, mais ba léegi mun damay dem hôpital subax ngoon, yaa ngi dëgg, ñu naan ma ñëwal tey, ñëwal suba." Ma ne ko: "Da ngay ñëw ma ñaanal la." Mu ne ma: "Du ma ñëw, yow sama gàllaaj yi nga bëgg a tekki, parce que yow balaa nga ñaanee da nga koy tekki gàllaaj."
Waaw, loolu laa dégg ñu ne yow koy ñaanal da ngay tekki gàllaaj.
Waaw, da nga koy génn ci bokkaale. Du question tekki gàllaaj. Am na ñoo xam ne ñu ngi bokkaale te takkuñu gàllaaj, ñu ngi yeneen façon bokkaale. Nit ki da nga koy saytu balaa ma laa ñaanal. Boo yoroon 1 million ne ma ñaanal ma, du ma gëmal di la ñaanal. Waaw, dama lay xool ndax yaa ngi ci bokkaale ba pare, ma génn la ci bokkaale doog la ñaanal. Mais gis nga xale bi, ba ma waxtaanee ak yaayam, seetaan samay quelques émissions yu ma def ak yow sax de, xelam dafa dal. Mu ne ma: "Ousmane de, dinaa tekki galaaj ji, mais yow taxuloo, mais li nga wax dafa leer daal, Yàlla bugg ko daal." Mu tekki galaaj ji, ma ñaanal ko, 3 fan lañ ci teg ñu woo ko hôpital. Xam nga faju ma ko de, Yàlla moo nangu ñaan. Xam nga yow da nga xay waxu xàmb, ñun li ñuy def moo ëpp dindi xàmb, ay jaanu jinne, affaire u dëmm yi ci dëkk yi. Ñun dañuy dem, waaw, affaire u jinne yi, affaire u jaanu jinne yi. Boo demee dëkk bu mel ni, bon, du ma tudd ay tur sax, bëri na ay dëkk yoo xam ne boo fi demee dañuy am problème mu jaanu jinne. Chaque année dañuy génne jaanu jinne, am ku ñu waaw, Am ku ñu sacrifié quoi, koo xam ne dañ koy yoole quoi.
Muy mataate wala?
Waaw, pourtant dañ fay def di def ñaan.
Ah bon?
Waaw, dañuy ñëw rek ñaan Yàlla, julli fa ñaari ràkk. Boo duggee ci YouTube bi nga xool benn émission, dinaa la jox tur bi après quoi, bëgguma ko wax fii ci télé bi quoi.
Est-ce que
Boo ñaanee Yàlla nangu ñaan bi, teggi problème bi.
Est-ce que dëmm am na?
Ah?
Dëmm, est-ce que am na?
Waaw, xam nga olof mooy wax dëmm, olof mooy wax dëmm. Yaa ngi dëgg ah. Soose bi boa lay wax, soose bi boa lay wax, français bi sorcier lay wax, anglais bi witch lay wax, ah ñun portugais yi feiticeiro la ñuy wax, ah pour le Fuuta bi ñande lay wax. Waaw, lu tax xeet yëpp utal ko tur? Ah, lu tax xeet boo dem, boo demee ci chinois bi nga ne ko nii, mu jox la benn tur.
Ah ah, nee na mooy dëmm.
Boo ko waxee chinois bi, xeet boo mënti dem, boo ko waxee dina la ñun suñu dëkk nii lañ koy woowee. Amul benn xeet bu ko utalul tur. Lan moo tax?
Mais est-ce que dëmm day lekk nit tamit?
Waaw, xam nga Ñaare ciy wax loolu.
Yàlla baal.
Ki nga xam ne bëggul mu leer ak ki nga xam ne ci la bokk. Dafa am koo xam ne ci la bokk, bëggul mu leer. Yaa ngi dégg? Kooku boo ko waxee rek mu indi la affaire lekk bi. Am koo xam ne tamit moom dafa jàng ay këyitam fekk ko ci rek mu ne amul daal, parce que bokkul ci lu mu jàng. Comprendre nga? Am na koo xam ne dafa dem jàngi, mais comme que bokkul ci lu muy jàng da koy weddi. Am koo xam ne dafa bokk ci benn kuréel, moom xam na ne lu am la de, mais kuréel bi muy bokk da koy weddi. Alors moom tamit da koy weddi. Donc ñooñu ñoo koy weddi. Mais gis nga ñi koy weddi sax, boo toogee dañ koy weddi ba pare jox la ay exemple ne la ah, en tout cas de man mës naa fekkee lii, wala mës naa gis lii, wala mës naa def nii, waaw.
Est-ce que yow mës nga gis dëmm nii?
Waaw, dëmm, c'est-à-dire dëmm du loo xamante ni benn espèce nit, genre nit la quoi, déedéet.
Ok, du jëmm booy xool nii.
Non, du jëmm booy xool nii di ko. Ndeysaan, mos naa dem salle de vente sama kër, sama benn copain di fa jënd ay matériel. Benn waaye ñëw xàmmee ma quoi, ne ma Seydina Ousmane, ma ne quoi, mu ne ma daara kennal Yàlla, ma ne quoi, mu ne ma gis naa la 2STV ngeen di dindi ay xam guddi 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 guddi. Ousmane, dëgg ngeen fit de. Ma ne ko fit du ko doxal, fit bu ko doon doxal kon sàccee agresseurs yi ñooy dindi xàmb yi.
Ah bon?
Àndax Yàlla moo koy doxal.
Ah ok.
Mu ne ma mais Ousmane, man dafa am lu ma bëgg a xam quoi, est-ce que soo ma xoolee nii rek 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 di nga xam li nekk ci man yëpp? Ma ne ko aw ma xam-xam boobu. Man damay xëy di liggéey te Babacar Sylla xam nga ci dara. Man su ma xëyee maa ngi ci chantier yi.
Dëgg la.
Waaw, menuiserie aluminium laay def, di def entreprise ay inox, vitrerie, lépp. Maa ngi doon liggéey benn entreprise Jet Alu, mais dama toxu, xam nga, dem dëkk côté Lac Rose yooyu.
Ah ok.
Ci laa créé sama entreprise su bopp quoi. Mais man maa ngi ci bâtiment bi quoi. Saa yu ma xëyee damay liggéey te ay dëkk dañ may soxla, bu ma demee réglé li may réglé ba pare, bu ma xëyee damay liggéey waat.
Kon yow sëriñ nga, ouvrier nga.
Waaw, man c'est-à-dire sëriñ mooy ki lay sax sa njëriñ. Waaw, sëriñ mooy ki lay sax sa njëriñ. Dinaa wax
sëriñ nga parce que yaa ngi sayee njëriñ ni yaa ngi sa njëriñ.
Waaw, exactement, mais nag ouvrier laa, damay liggéey.
Ah ok.
Parce que ñu bëri Ñaan du métier.
lii defoo ko métier daal. Mais ñi ngi la ciy fay.
Man mosuma ci fayeeku.
Ah bon?
Dinañ ma may ba may ma terrain ci ñaan, ci ñaan bu nangu na nga ñaan Yàlla, Yàlla nangu ñaan yi, waa ji kontaan am lu mu la jox. Dañ may wax fii.
Bu la nit waxoon ne dama bëgg a dindi sama xàmb yi, bu ñëwee du la fay xaalis bu bëri pour nga dindi?
Dama koy ne fan la xàmba yi nekk.
Mu ne la mi ngi fii.
Mu ngi fii.
Ma ne ko jox ma nangam ma dindi ko wala?
Paas. Boo mën a assurer paas aller retour.
Ok.
Bu nekkee kuri koro sax nga jox ma paas aller retour laay waxanteex yow. Bu ko defee mu ne ma waa léegi affaire bi ñaata la? Ma ne ko ban affaire?
Mu ne dindi bi.
Mu ne non, waa dindi beex ñaan bi quoi. Ma ne ko loolu Yàlla lañ koy dénk. Du ma la ne sa yéene de, parce que mën nga yéene loo amul, mais sa doole fu mu toll rek loo ma ci jox rek ma jël. Man fayu Yàlla laay xaar, moo tax may liggéey. Su ma amoon pouvoir du ma liggéey. Keroog nee naa la ba ma demee Diofior faa ne am na paa bu nekk fii buy ñaan comme yow Ousmane, day tekki sa téere ñaan, mais paa bu aay la. Ma ne leen jinne la àndal. Paa bi ne Ousmane dëgër nga fit de, yow xamuloo paa bi, mosoo gis paa bi, xamoo nu muy ñaanee. Ma ne la paa bi dafa aay rek, nga ne ma ñaan jinne la àndal. Ma ne ko ñaan Yàlla lu ci aay di wut.
Ah, ñaan Yàlla amul aay.
Babacar Sylla, ñaan Yàlla dafa am aay.
Ah, da ngay gis
Yàlla ne ñaan leen ma, ma may leen. Ku jege laa, ku ma woo ma uyu la. Nga dafa am aay, ñaan Yàlla amul aay de.
Ah, yéen doo leen ñaan muy nangu.
Loolu ci Yàlla la des de. Ñaan bi suñ koy ñaan, amuñu benn garantie ne day nangu. Man de su may ñaan aw ma benn garantie ne day nangu.
Ok, ah.
Mukk, du ma ko garantie de.
Man nag pour man yéen da ngeen a am garantie quoi. Da ngay gis
Exactement, foofu la ñu xam nga nee naa la mën nañ bokk ci bañ a bokkaale Yàlla, mais mën nañ wute ci lu bëri, parce que am ñoo xam ne tey benn place la ñu toog, ngay dakk ticket 5000, ngay ñëw ñu ñaanal la. Man du ma dundee loolu. Waaw, bañu ma nag ku koy dundee, parce que loolu mbir diggante moom ak Yàlla la. Waaw, mais bañu ma ko. Mais man du ma dundee noonu. Parce que damay ne kuy ñaan amul ku mën du ñaan, ku am du ñaan.
Waaw, ku mën de du mën.
Ku mën du ñaan de.
Déedéet.
Ku am du ñaan de.
Déedéet, Yàlla rek a mën.
Yàlla rek a mën. Kon boo demee bay fayeeku te ki ngay ñaan fayeekuwul, kon yow dafa am looy joxe.
D'accord, dinaa ñëwaat fii Seydina Ousmane, dinaa jeexalee waat lii léegi, dina ñëw tuuti ci actualité bi.
Balaa ñuy jeexal, dinaa tëjee ak yéen. Bëgg naa xam yéen seen méthode ci jaamu Yàlla, waa kennal Yàlla. Ñu xam yéen nan ngeen di jaamoo Yàlla, nan ngeen jàppee Alquran, lan mooy seeni waxtu julli. Dinaa ci ñëw léegi, mais njëkk loolu bëggoon naa ma xam yéen nan ngeen gisee àddina bi ni muy tëddee, parce que logique bii ngeen yore yéen lépp da ngeen koo bàyyi ci loxo Yàlla. Léegi yéen dénk leen dëkk bi mbaa dina dox. Yow Sénégal nii muy doxee nii, nii muy doxee nii, loo ci gis? Ndax jàpp nga ne réew mi am na régime bu bees bu ñëw, jógee nañ benn régime, ñu ngi ci beneen bu bees, parce que def nañ at ak genn wàll. Lan nga gisagum ci doxalin bi? Est-ce que jàpp nga ne yow lii ngay gisagum nii yaakaaru na que réew mi mën na dem fu baax ëllëg wala?
Waaw, alhamdulilah, sawar naa ci tontu ko torop. Parce que boo xoolaatee samay œuvre ci ginnaaw, peut-être 5 ans ci ginnaaw wala 6 ans ci ginnaaw, yàgg naa wax ne man gëm naa ne liy defar àdduna mën na jóge Sénégal. Waaw, man gëm naa loolu man. Waaw, liy defar àdduna, man gëm naa ne mën na génnee Sénégal. Parce que
Da ngaa commencé gis li nga doon wax.
Waaw, damaa commencé gis li ma doon wax, parce que sénégalais ku bëgg diine la.
Dëgg la.
Boo koy nax rek ci diine nga koy nax.
Loolu dëgg la.
Waaw, te xam nga aussi ku bëgg diine moom, yow yaa doon principal cible Iblis. Waaw. Waaw.
Da nga gis ne régime bu wees bi, Sonko, Diomaye, dañu nekk cible wala lan la?
Waaw, xam nga ku mel ni Sonko par exemple, vraiment lu bees la ci Sénégal, yaa ngi dégg. Te vraiment man li may ñaan mooy Sénégal yëpp jàppale ko. Waaw, xam nga lu tax?
Mais coow li bari na ci moom de.
Mënu si ñàkk. Man tey bu ñu xëyee ne ma yaayu Sonko weddi na Sonko, du ma bett. Su ñu xëyee ne ma doomu Sonko yi weddi nañ Sonko, ñu ngi koy xas, du ma bett. Xam nga lu tax? Sonko, il a défié le diable. Waaw, seytaane boo ko jógalee da lay jógal. Sonko du régime bi la amal affaire, du système bi la amal affaire, Sonko Iblis la amal affaire.
Ah bon? Mooy Sonko politicien la de, moom wootewul diine de.
Ni mu wootee moo gën a fort sax. Sonko lan la woote?
Bon, defar Waaw.
Nañu sellal. Nañu jubal. Nañu bàyyi sàcc. Nañu bàyyi fen. Nañu bàyyi corruption bi.
Waaw.
Waaw, loolu ku ko woote, Iblis dina ànd ak yow.
Non, Iblis bëggul loolu.
Bëggul loolu de.
Bu sañoon ñëpp dëng.
Exactement. Kon nag Iblis mooy premier ennemi wu Sonko. Bon, je dis Sonko parce que xam naa ne Sonko, ce n'est que l'arbre qui cache la forêt.
Non, parce que mooy leader bi rek quoi.
Mooy leader bi quoi, mais li ci ginnaaw moo gën a garaaw Sonko. Lii ñëw après.
Ah.
Non, Sénégal fii lay jaaree.
Di baax.
Non, lii ñëw après mooy gën a gaaw, c'est-à-dire li Sonko indi ne lii nañ ko respecté, buñ ko respecté dina metti nag, du yomb. Parce que Iblis nga jógal. Te Iblis boo ko jógalee na nga préparé. Sa yaay sax mën na xëy mere la. Parce que moom bàyyiwul kenn. Diggante bi gën a ratax boobu la gën a soxla pour toj ko.
Mais kon nii gars yi commencé gis ay tiraillement, mu mel ni digganteem ak Diomaye, voilà.
Mu mel ni
dafa xaw a am. Yàlla moo tax ma utiliser condition boobu.
Mu mel ni, voilà.
Mu mel ni tiraillement dafa commencé am. Est-ce que tiitoo ci jàpp ne kon seen
Non, man Sonko depuis le début musuma tiit ci moom, parce que li mu taxawee la daal. Waaw.
Taxawaayam leer na nga gis.
Taxawaayam leer na daal. Li ci des nag mooy accomplissement bi, te loolu dépendrul ci moom, ci Yàlla la dépendre. Dépendrul ci moom benn yoon. Ci Yàlla la dépendre. Yàlla nee na boo jógee di def lu baax, jiitu naa la fa nga jëm.
Mais coow li dafay bëri ci moom trop. Souvent moom rek la ñuy tudd, moom la ñuy wax moo nekkul nitu jàmm, mooy nitu fitna bi.
Wa lan la woote?
Loolu mënul nekk gàllankoor ci carrière am.
Non, mënul nekk gàllankoor. Lan la woote? Bàyyi leen sàcc. Bàyyi leen fen. Bàyyi leen corruption. Nañ jubal. Nañ jubanti. Nañ def transparence. Bu kenn dominer kenn. Bu kenn abuser sa pouvoir. Wane na moom abusé wul pouvoir am. Dafa nekk kilifa ba pare am problème yoo xam ne gars yi ko war a régler, bu ko neexoon kenn du ko dégg, mais teewul mu ngi koy jooy. Waaw, kooku kañ sama waay, bu ñu toppee tànk yooyu ça ira. Mais bu ñu jàppee ne ñii ay ennemis lañ, ñii ay ennemis lañ, loolu Iblis, c'est-à-dire Sonko dañ ko war a jàppale parce que Iblis la jógal. Te Iblis ku ko jógal sa waay am nga problème de. Est-ce que xam nga ne Iblis moo ëpp xam-xam ci ñi nekk ci kaw suuf?
Ah bon?
Ah, moo fi gën a yàgg de.
Waaw, loolu dëgg la moom.
Fekkee na lépp de.
Waaw, fekkee na lépp de, depuis Adama ba léegi.
Ba léegi.
Moo fi jiitu sax Adama.
Moo fi jiitu Adama. Kon moo ñu ëpp xam-xam ñun ñëpp. Waaw, ko jógal nga yaakaar ne di nga am jàmm. Sonko du am jàmm. Sonko affaire bi du mës a neex ci moom parce que li mu jógal moo tax. Li mu jógal ay yonente ñoo ko daan jógal. Yonente bi jàppewuñ ko dof.
Ah kay.
Jàppewuñ ko ku ñu liggéey.
Waaw.
Newuñu c'est un possédé.
Ah kay.
Ne ni jinne yee ko jàpp.
Waaw.
Ah, jàppe ko dof, lu nekk de waxuñu ko ko. Ah.
Mais ñiy wax ne dafa ànd ak ay jinne nag, parce que mbooloo mi koy topp nii, am na ñoo xam ne jàpp nañ ne lii naturelul daal. Est-ce que du day jëfandikoo ay affaire? Gis nga temps wu élection yi sax waxoon nañ ne soo gisee bu waxee gars yi di yéemu, day am yu muy sex.
Loolu xeeb Yàlla la. Loolu xeeb Yàlla la. Jinne boo gis am na jinne bu ko gën a foor.
Cey.
Jinne boo gis am na jinne bu ko gën a foor. Bu àndoon ak jinne daaneel nañ ko bu yàgg.
Kon na nga jàpp ne lii mayu Yàlla la.
Non, Yàlla kese moo mën li mu fu mu egg nii, Yàlla kese moo ko mën. Waaw, man Sonko moom xam naa ne ñëpp mënuñu ànd ak moom.
Après nee na pasti la yim doon sex, mais pasti bi defuñ ci dara nga foofu.
Xanaa ñeneen mënuñu am pasti bi, wala moom rek moo mën a am pasti bi ci àdduna bi? Xanaa ñeneen ñi mënuñu am pasti?
Ah, ñu dem jëndi pasti moom.
Waaw, xanaa ñeneen ñi mënuñu ko am? Xam nga man affaire gàllaaj souvent foofu sénégalais, gis nga grand sénégalais dama doon ndeysaan, dinaa dégg, dinaa tudd turam quoi, parce que dafa doon jàngale lu am solo, muy docteur Ahmed Lo quoi. Mu ne boo demee ci américains yi, gis ku samp samp loxo yi di doxee loxo yi, boo laajee américains yi, gis nga kii lu muy def, xam nga lu mu lay wax? Mu ne la kii c'est que ba mu nekkee xale la ko daan def, moo tax mu mën ko quoi. Nga dem ci européen yi ne ko kii day samp loxo bi di doxee loxo ak tànk yi ci kaw, européen yi xam nga lu mu lay wax? Ne la non, c'est kii yii la travaillé ba mu am doole, moo tax mu mën ko quoi. Boo ñëwee ci sénégalais bi ne ko kii dafay samp loxo bi di doxee, xam nga lu mu lay wax? Dafa am lu mu àndal.
Nga dëgg de, ah gars dina daa am lu mu àndal.
Mystique lañ gën a gëm ka Yàlla, jinne lañ gën a ragal ka Yàlla. Loolu rek mooy suñu problème grand. Boo gisee kennal Yàlla jóg, c'est pour daaneel loolu. Ay xam gis nga bu ñu koy dindi, ñu bëri nag bon dinaa gis fii ay télé ñuy wane ay gars yi dindi ay xam. Dañ koy wax quoi, mais man du ma ko wax, man dama koy filmer. Parce que nit ñi amatuñ dëgg-dëggu nopp, dëgg-dëggu bët la ñu am. Man xam bu may dindi dama koy filmer. Su ma demee ci yenn dëkk yi, dama koy def projection grand écran, nit ñi di ko gis. Bu ko defee ñu ne ah kon li mën na nekk, Ousmane kaay dindi ma samay xàmb.
Allahu akbar.
Donc man dama koy filmer parce que nit ñi amatuñ dëgg-dëggu nopp, dëgg-dëggu bët la ñu am.
Bët la ñu am.
Donc foofu lañ toll Sénégal grand. Ma ne la li defar àdduna, man gëm naa ne mën na jóge Sénégal.
Mën na jógee Sénégal. Mais est-ce que nii ñuy traquer gars yi ci alal ji, bon, milliardaires yi nii jàpp di tëj, jàppoo ne mën naa tax économie bi xaw a daanu tuuti bu gars yi téye seen i milliards?
Bon, man am na loo xam ne ànduma ci depuis Karim Wade. Depuis Karim Wade nag. Parce que Karim Wade man dama ko contrôle parce que c'était l'homme aux multifonctions. Mais bañ ko jàppee ni ñu ko jàppee, man ànduma ci.
Ah ok.
Waaw, dama ko contrôle nag.
Niñ ko jàppee
niñ ko jàppee man ànduma ci. Te ni ñuy traqué nii aussi, man xam nga man nan laay calculer, man dama xaw a logique tuuti daal, mais ça c'est personnel. Man tey su ma la ne ah Babacar Sylla, dama tijji fi benn boutique, dama bëgg nga gérer ma ko, sama fonds de commerce 3 millions la. Gis nga bu ñu demee ba liggéeyatuñ, du ma xool ndax am nga oto, du ma xool ndax am nga kër. Xam nga lan lay xool? Li ma la joxoon la ñuy régler. Damay dégg ñu naan fonctionnaire mënul nekk milliardaire.
Waaw.
Mais milliardaire nekkul ci fonctionnaire, Yàlla mooy maye. Fonctionnaire mënul nekk milliardaire mooy lan?
Xëy na liñ koy fay moo bëriwul bëri gu mën a mate.
Waaw, mais Yàlla mën na ko mayee feneen.
Est-ce que dinañ la may nga dem di boole beneen liggéey nekk fonctionnaire? Parce que yooyu tamit gars yi dañ naan la boo xasee nekk fonctionnaire amoo droit di business wala nangam xam.
Waaw, d'accord, mais loolu yëpp mooy li ma la wax, mais booy saytu nit ki, saytu ko ci li nga ko dénk.
Waaw, loolu mooy dëgg sax.
Loolu mooy dëgg.
5 milliards laa la jox.
Laa la jox.
Naa la audité ci 5 milliards.
Ci 5 milliards yi ma la jox. Waaw, ministère bi laa la dénk, laa la audité si ministère yi, mais dem di saytu sa alal.
Dëgg la.
Naa la dënk bu ñuy xoolee fii nag ba moo am loo xam ne yow géré woo ko nag, ma toppee la ci loolu. Waaw.
Imposé wala boog laaj bi muy laaj ne nañu leeral bakkan yi fi faatu woon ak ñiñ fi doon torturer ci ginnaaw balaa ñuy def dara, ba nga xam ne boo seetee loolu dafa mel ni sax ci lay xaw a mën a wuutee gis-gis président, parce que moom dafa jàpp ne justice dafa war a dugg nag carrément ci jéem a régler victime yi fi jaaroon ak yu
Waaw, loolu option la, loolu option la. Option la, mën nañ ci wuute. Man mën naa ci am benn gis-gis, keneen am ci beneen gis-gis, mën nañ ci wuute, mais quand même c'est pas tellement tellement tellement
méchant daal.
C'est pas méchant et puis du jur jàmm aussi.
Ah ok.
Du jur jàmm daal.
Bu ñu toppee loolu mën na.
Waaw, mën na déclencher leneen daal. Yaa ngi dëgg, mën na déclencher beneen fitna daal. Yaa ngi dëgg, mais teewul nag bon nañ situer responsabilité yi, loolu rek moo ci am solo.
Mais est-ce que bu ñu deful justice tamit, ñin rey seen doom yi, est-ce que tamit seen xol du metti?
Waaw, nañuy plainte, c'est-à-dire plainte la ñuy topp, mais mënuñu jël, dañuy jël kaay ko topp ko, dañuy jël ay plainte topp plainte par plainte, jeex na. Ku ci am la naqari nga dem porter plainte, ñu topp plainte bi, man foofu laay waxee. Waaw, bañu ma ñu def ko.
Mais bu nguur gi ñëw jëlal affaire bi boppam.
Non, nguur gi amul pour jël ko en charge.
Mais ku plainte daal.
Ku plainte ñu topp sa plainte, man daal loolu laa ci xam.
Waaw, parce que amnistie bi sax mayetul nguur gi.
Mayetul nguur gi mais ku plainte ñu topp sa plainte.
jëlal ko boppam, mais
Yaa ngi dégg, ku plainte ñu topp sa plainte, def li ci war. Man daal loolu laa ci d'accord daal.
Ci wàllu acte yi ñuy posé ci wàllu liggéey, jàpp nga ne mën na convaincre nit ñi ba bu ñu laajaatoon ñu war leen ko jox, ndax acte yi ñuy posé nii dal na xel ba nga jàpp ne réew mi mën na développer?
Waaw, alhamdulilah. Xam nga, bërki dem rek maa ngi koy expliqué ci benn groupe WhatsApp bu ñu ma laajoon. Man dama fi fekkee nguur yu bëri, fekkee naa fi Senghor. Donte yàgguma fi nag, mais fekkee naa fi Senghor, fekk fi Abdou Diouf, fekk Ablaye Wade, fekk Macky Sall, fekkaat Sonko.
Ok, fekkee nga président yëpp.
Waaw, fekkee naa président yëpp. Dama gis ne président yëpp seen commencement day neex trop, mais bu ñu demee ba ca fin ba, Waaw, day metti.
day metti.
Peuple bi dootuñu leen bëgg sax.
Loolu dëgg la. Loolu dëgg la.
Muy Macky Sall, di Ablaye Wade, di Abdou Diouf, bu ñu demee ba sa fin ba.
Day metti trop.
Fii nag inverse bi laa gis.
Ah, njëlbeen gi dafa metti.
Njëlbeen gi mooy metti.
Waaw, gars yi dañ leen a teg pression de.
Gars yi dañ leen rek pression. Loolu nag, loolu mooy ñu ngi liggéey. Gis nga fi ma daan liggéeyee, dama daan liggéey benn entreprise, maa njëkk a réparé fi ay jeux vidéo ak affaire yooyu, ay jeux yi nekkoon pont yi, ay black and white yëpp man maa ko daan réparé. Sama table de travail nekkoon nañ Yaraax quoi ak Patte d'Oie. Yaraax, sama table de travail, patron bi su ma saan ñëw, y avait un désordre catastrophique, doo gis, doo xam fu fil yi jaar, fer à souder yi, parce que électronique laa doon def quoi. Am sam beneen collègue bi mu tudd turam quoi, moom table de travail boo ñëwee da ngay fekk mu clean, appareil yi fii, batterie yi fii, fil yi fii, circuit intégré yi fii, transistor yi fii, lépp correct. Bu ko defee nag sa chef de service bi quoi, bu ko defee ne ma: gis nga yow, patron bi dina la mës a dàq quoi, yow tu es désordonné, sa table bu ñëwee léppay jaxasoo, gisoo diw, diw moom table am léppay correct. Mais gis nga jour bi patron bi di wàññi, waa jooju la njëkk a wàññi.
Allahu akbar.
Ba pare yëgal ma.
Est-ce que
Xam nga li tax ma jox la misaal boobu? Xam nga lan la wax comme argument? Mu ne kii bu doon liggéeyam table bu set, kii Ousmane li tax table mel nii, c'est parce que du arrêté.
Parce que day liggéey, waaw, wax nga dëgg.
Coow dëkk bi loolu la, mais c'est parce que on travaille. Bu ñu liggéey loon doo dégg benn coow. Bu ñu waxoon Sonko ne non, bàyyi leen mu sedd, kon doo dégg benn coow.
D'accord.
Sonko moo ne bu dara sedd, nañ teg lépp ci taabal bi. Depuis le commencement, ci commencement bi lañ ko def, ci affaire bor yi nga xamante ni kenn yëgu ko.
Waaw, bor yi.
Gars yi naan waru ko wax, waru ko wax, mu wax ko. Yaa ngi dégg?
Gis nga ne jar naa wax.
Jar naa wax.
Ok.
Jar naa wax, affaire bi loolu la. Gis nga booy liggéey grand, sa place day jaxasoo toujours. Place boo dem liggéeykaay boo gis mu dem fekk lépp set, lépp nekk teg teg, xamal ne waa ji liggéeyul dara.
Ok.
Waaw.
Waaw, mais tëj bi tamit mi ngi bëgg a bari de. Daa mel ni gars yi ñi ngi roñ di dugal ci kaso bi rek de, daa mel ni.
Waaw, na am motif rek. Na am motif.
Motif.
Na am motif.
Bon, ñi ci bëri nag ci wax lañ leen tëjee kaso, ah, ndax loolu tamit dana méngoog liberté d'expression.
Waaw, alhamdulilah.
Wax dugg kaso.
Waaw, liberté d'expression nag moom lu am solo la.
Waaw.
Waaw, loolu moom lu ñu war a respecter la quoi.
Waaw, oui.
Mais liberté de saaga moom waruñu ko permettre. Waruñu ko permettre parce que am na wax yoo xam ne nag dëgg dëgg grand, man ñemewuma si jaaraat.
Waaw, dëgg.
Parce que dafa ñaaw daal. Waaw, nit ki nag il faut ñu corriger ko. Yaa ngi dëgg. Waaw, mënuñu bàyyi ku nekk di wax lu la neex. Waaw, te Sonko vraiment Yàlla def na ne gars yi, comme ni ma la ko waxee, comme que Iblis la jógal sama waay, ku Iblis mën a ruux rek dina la ruux, te Iblis moo ëpp partisan fii.
Mais nag gars yi dañ ne bi muy opposé dafa radicaloon, ah, daawul may gars yi dara, da leen daan def marquage à la culotte.
Waaw.
Léegi nag gars yi
Bañul ku ko def marquage à la culotte kañ.
Waaw.
Waaye ku wàcce culotte bi lay bañ. Bañul ku ko def marquage à la culotte, moom bañul loolu, mais ku wàccee culotte bi, gars yi nag dañuy def ma dañuy ñëw di wàccee culotte bi, loolu moo ñaaw nag.
Waaw, kilifa kenn du simbi culotte.
Kilifa kenn du simbi culotte.
Déedéet, déedéet.
Waaw, nañu wax lu leen neex quoi, mais am na foo xam ne bon, nañ am nañ fa am benn marche quoi. Mais nag man dama leen di comprendre les grands.
Ah.
Iblis boo ko jógalee, non, da lay jógal te fu mu mën a jaar dafay jaar.
Mais bu tëj bi baree nii tamit du leen yàqal dara te ñu jàpp ne ñu ngi jàpp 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 comme li ñu doon wax.
Ba xam nga ne ñu ngi jàpp, mel ni Sonko mooy jàpp, Sonko jàppul kenn.
Ah, ok.
Sonko jàppul kenn.
Justice mooy jàpp.
Justice mooy jàpp. Ah, te justice bu ñu ko dénkee nag il faut mu def liggéeyam.
Waaw, mais fii Macky Sall bi mu fi nekk tamit justice moo doon jàpp, ah, mais dañ naan Macky mooy jàpp.
Waaw.
Xëy na bu
C'est que nag daf ci amoon mainmise nag.
Ah, ok, léeg-léeg gars yi
Parce que moom wax na ko ba sonn, nee na am na yoo xam ne maa ci tegoon sama conc.
Waaw.
Waaw, léegi nag comme que conc yi dañ ne nag poussière bi day bëri. Poussière bee bëri rek dégg.
Foog ñu fëgg dossier yi.
Foo ñu fëgg dossier yi nag, poussière bi bëri.
Mais amul dossier yu yéex nag wala ana affaire Covid 19 bi yéex na.
Waaw, c'est-à-dire yéex na sax parce que du question yéex na sax, mais ñun yooyu lañ gën a yàkkamti.
Waaw, loolu dëgg la.
Du question yéex na de. Parce que am loo xam ne aussi bon, justice lu ñuy wax moom moo xam yoonam daal.
yooyu lañ
Mais c'est que peuple bi yooyu lañ gën a yàkkamti, moo tax ñu ne yéex na quoi.
D'accord na.
Mais justice moo xam naka lay doxalee.
Boo leen doon dénk ñoom ñaar, Sonko, Diomaye, buñ la doon déglu nii tey nga war leen a conseil fi nu jëm, loo leen di wax pour ñu taxawee ko tey fi ñu toll?
Bu leen bañ xuloo seen biir yéen ñaar, bu leen ko bañ.
Ah bon?
Waaw, bu leen ko bañ.
Ah.
Lii lañ war a def, waruñu def lii, lii lañ war a def, ngeen di xëccoo di ko ŋaayoo, bu leen ko bañ. Soo leen ko deful affaire bi du sotti.
Bu leen bëgg lu neex nit ñi ba maslaa loo xam ne moomu leen ko. Dëkk bi moomu leen ko de. Sonko wax Jomaay moomu ñu dëkk bi de, dañ leen ko dénk. Buñ ko maslaa rek am problème. Buñ ci maslaa, lu ñu d'accordul nañ ko waxtaanee.
Ok, ah bon.
Lu ma ne bu kurpañ yi dal sax na dal, mais lu ñu d'accordul nañ ko waxtaanee.
Ok.
Yonent bi daan indi stratégie, ñu ne ko ndax lii Jibril moo la ko wax wala sa xalaat la? Mu ne non, sama xalaat la. Ñu ne ko non, bu dee loolu bàyyi ko ñun.
Ok, kon daal nañ teg affaire bi ci digg bi.
Nañ teg affaire bi ci digg bi. Bu ñuy dóorante ay kurpeñ, ñu dóorante ay kurpeñ, mais intérêt bi na génn.
Ñu teg ko ci dëgg.
Li tax ñu teg leen fii nañ ko régler ba mu mat. Te du ma ne sax lu tax ñu teg leen fii, parce que Sonko lañ fi teg boo xoolee.
Ah bon, déet, Jomaay lañ fal kay xanaa.
Waaw, Sonko ko joxoñ de.
Ah, dëgg la, moo ko joxoñ de.
Moo joxoñ assemblée de, moo tànn ñi nekk assemblée de.
Waaw, ba tey moo leen joxoñ de.
Kon Sonko moo ëpp responsabilité Diomaye.
Ah bon?
Waaw, moo ko ëpp responsabilité.
Mais waaw, en tout cas sénégalais yi moom Sonko la ñuy laaj, moom la ñuy dal ci kawam, moom la ñuy wax, moom la ñuy nangam, mais nag nañ laaj Jomaay, Jomaay lañ fal.
Waaw, Jomaay lañ fay, Jomaay lañ, moo tax ma ne la Sonko wax Jomaay. Bu ñu jéem a naan dañuy Masla di neexoo pour ñi ñi naan dara dara xewul seen diggante.
Masla. Seen diggante.
Déedéet.
Foog ñuy laalante di waxante dëgg.
Nañuy laalante, bu ñu jubawul nañu waxtaan ba gis ban moo ci gën.
Ok.
Waaw, sinon rek dinañ yàq.
Mais gars yi dañ ne parce que Jomaay mooy kilifa gi, ci da ko war a jox cër, na koy moytu di topp ci ginnaawam, di wàcc tapis rouge bi, voilà, di ko bañ a diir mbagg.
Waaw, mooy ñi bëggul ñu ànd rek.
Voilà.
Te xam nga gars li ma mënul comprendre, man Sénégal yëpp mënuñu ànd ak Sonko, loolu moom ñëpp xam nañ.
Waaw, loolu moom non, loolu sax du démocratie.
Mais bañ Sonko nag.
Waaw, mbañeel gi mën na ñàkk, mais ànd ak moom moom du farata.
Mbañeel gi
Mën na am ñu ko war a mën a opposé.
Et puis mënul nekk sax, il faut
Te opposé bi sax dafa baax pour man, parce que opposé bi pression lay doon ci moom.
Pression lay doon.
Man dama gëm ne nguur dafa war a am opposant, ñu koy opposé. D'accord, ma saaga nag moom.
Mais bañ bi Bañ bi laa mënul.
En mën na ñàkk, mbañeel mën na ñàkk.
Mën na ñàkk quoi.
Mais opposé dalay may ngay def effort.
Ci koo xam ne dafa jógal seytaane.
Waaw, effectivement.
sama Ci koo xam ne dafa jógal seytaane. Man de dama koy ñaanal fu ma toll. Amul dara nag lu mus a jóge ci man ñëw ci man. Musuma ko gis, musuma gis, musuñu jàkkaarloo. Waaw, mais fu ma toll maa ngi koy ñaanal ci taxawaay bi mu taxawee. Waaw, di ñaan Yàlla dooleel ko rek, seytaane bañ a am doole ci moom, seytaane bañ a monti ñenn ñi, surtout ñi ko jege quoi, surtout ñi ko jege. Parce que ñi ko sori moom, tant que ñu ngi sori garaaw, mais ñi ko jege, bés bu leen seytaane monté contre moom rek, day am difficulté daal. Day am difficulté. Waaw, donc loolu rek laa koy ñaanal.
Lan tamit ngay dénk askan wi nga xam ne ñoo leen yan, boo leen doon dénk askan wi par rapport ak ñii nu jiital, ban taxawaay lañ war a am ci ñoom?
Askan wi. Askan wi, maa ngi leen di dénk lu am solo. Sénégalais warul xas sénégalais.
Warul xas
Sénégalais. Sénégalais yi ay frères lañu.
Dëgg la.
Benn sénégalais warul xas sénégalais.
Dëgg la.
Boo xoolee keroog ba ñu nekkee fële ci émission télé boobu, waa jooju may bañ a tudd turam, di wax yenn wax yi, sa leader dafa mel nii, sa leader dafa mel, waaw, sa leader dafa def nii, sa leader dafa del nii.
Wax yu xaw a diis kay.
Pourtant de sénégalais yi kooku lañ jël ne ko moo lay jiite de.
Cey.
Voilà.
Wallaay.
Li nga ko teg yëpp moom la sénégalais yi tànn ne moo lay jiite, mu jiite la par force. Kon tey gannaaw boo xoolee élection yi ni mu demee, ni ñuy jox Sonko, sénégalais yi jox ko Sonko, boo xasee Sonko rek sénégalais yi ko xas, sénégalais yi nga xas.
Ñoom ñi ko tànn.
Waaw, boo ne dafa fen ba egsi, nga ne sénégalais yi dañoo fen fenkat, kon sénégalais yi da nga leen considéré comme ay fenkat. Boo ne dafa mel ni, dafa mel ni, dafa mel ni, te sénégalais yi tànn ko, sénégalais yi nga xas. Nañu bàyyi xas sénégalais yi. Lu jëm ci tànn bi weesu nañ ko. Lu jëm ci tànn bi weesu nañ ko, tànn nañ ko ba pare. Sénégalais yi bu ñu xasati sa façon de venir au pouvoir, il est venu au pouvoir très noblement. Waaw, man nag bu ñuy voté mën naa ko bañ a voté de. Waaw, mais dëgg bu jotee, li nekk ci man laay wax daal.
Nañ ko wax.
Waaw, c'est quelqu'un que j'estime beaucoup parce que jaar-jaaram ak taxaw bi mu taxaw pour xeex li muy xeex moo tax. Grand Sonko lan lay xeex? Sàcc, fen, leeral. Kañ ku koy xeex nañ ko taxawee, nañ ko taxawee.
Bon, ñoom nag am na lu ñu digoon, ah, waxoon nañ ñu buñ ñëwee ñun am na benn combat.
ألف باء تاء ثاء جيم.
contre Combat contre LGBT, waxoon nañ ñu buñ ñëwee dinañ ko voté. Ñu ngi leen ciy xaar, loo leen ciy ñaax fi ñu toll nii yow?
Bon, maa ngi ko doon suivre d'ailleurs, xam naa ne recevoir woon nañ leen.
Waaw, recevoir nañu.
Recevoir woon nañ leen, ci nga bokkoon yaakaar naa.
Si, maa jiite woon délégation.
Waaw, mais xam nga Babacar Sylla, dama koy wax souvent, ndeysaan, gars yi duñ ci bàyyi xel quoi. Iblis dafa bëri pexe. Iblis, boo sàgganee rek mu nax la.
Cey.
Bokkaale Yàlla moo gën a garaaw góor jigéen.
Ah bon?
Waaw, Yàlla nee na mën naa baale bàkkaar yépp ba mu des bokkaale. Mais góor jigéen yi, Yàlla sanctionné na leen ci alxuraan.
Mbaa day tax- Waaw, mais toppuñu ko.
Même jigéen yi def kii ni ñu koy wax ci guin la xaw ma.
Waaw.
Yàlla sanctionné na leen ci alxuraan.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Waaw, mais toppuñu ko comme ni nga ko waxee.
Mais dañoo bëgg ñu indi ko ci réew mi nag léegi ñu sanctionné
Waaw, mais xam nga aussi man loolu vraiment ça dépend ci peuple bi daal. Xam nga peuple bi moo souverain. Peuple bi mooy tànn. Waaw.
Man dama gëm ne li ëpp ci sénégalais yi dañu bëgg ñu sanctionné góor jigéen.
Waaw.
Gisoo régime bi fi jógee am na ci problème yu rëy.
Waaw, léegi kañ comme ni la ko gars yi waxee. Nañ ko tëral bind ko.
Waaw.
Ba nga xamante ni méngoo na ak loo xamante ni charte dund la, ñu appliqué ko.
Ok.
Waaw, ñu appliqué ko.
Gis nga ne daal war naa mën a jàll.
War naa mën a jàll, mais dafa am lu ko gën a garaaw li ñu war a taxaw, muy bokkaale Yàlla.
Mais bokkaale état du ko xeex. État mënut a xeex ba bokkaale. Yéen nañ leen ko bàyyee, yéen ñi ngeen ne ci. Yéen a ngi ci terrain bi. Yéen nekk leen ci rek.
Non, man kay waxuma état bi.
Su ko defee ñoom.
Yéen laay wax kay, yéen sàmm jikko yi.
Waaw, mais ñun bu ñu leen nekkalee fee, ngeen nekkal ñu fii. Déjà yéen a ngi ci bokkaale gi, ngeen yéen a ngi kennal Yàlla. Ñun léegi nekkal nañ leen fële, parce que diine ji kenn mënu ko féete fépp.
Dëgg la.
Imam Dame Ndiaye mooy wax ne diine ji ku ko bëgg a féete fépp, da ngay mujj doo ko féete fenn.
Non, mënta nekk. Da ngay féetoo benn Am ñu ne fii.
Day am ñu ne fee, am ñu ne fii. Mu ngoog. Léegi li may jeexalee waat nag mooy waa Daara Kennal Yàlla, yéen da ngeen am seen façon mu julli, xam naa moom la ñuy tëjee. Maanaam ndax ni Sénégalais yi di jullee ngeen di jullee, waxtu yi nu am juróomi waxtu, ñeenti ràkk, faate ak saar, allahu akbar, di nodd ak liqaam, wala am na façon?
Waaw, bokkaa kenn Daara Kennal Yàlla nag islam lañ topp.
L'islam, ok.
Yaa ngi dëgg.
Ok.
Nee naa la nag li nga xam ne bokk nañ ko mooy kennal Yàlla.
Ok.
Mais ci yenn yi mën nañ ci wuute.
Pratique yi mën nay wuute.
Pratique yi mën nañ wuute, mais li wóor te wóor, juróomi waxtu yi nga xam ne dafa ñëw ci alxuraan, dañ koy respecté.
Waaw. D'accord.
Waaw, Fatiha alxuraan dañ koy respecté.
Ok.
Waaw, nombre de rakk yi, am na ñuy julli ñaari rakk, am na ñuy julli ñeenti rakk, am na ñuy julli ñetti rakk. Waaye gannaaw Yàlla mooy nangu julli. Yaa ngi dëgg. Yàlla na Yàlla nangu julli tey.
Amiin yaa Amiin.
te Yàlla tax.
Kii daf ma dagg suñu waxtu jee. Yow dinaa la fi indiwaat incha allah, dinañ fi ñëwaat. Bu ñëwaatee nu yegg fii. Waxtu bi dafa jeex.
Fii dañ ko war a teel a dugg.
Daf ma soññ ay yoon, mais danañ ko yeggale. Bu ñëwaatee danañ dugg fii.
Waaw.
Xool pratique bi naka lay demee, lan mooy différence bi.
Lan mooy différence bi.
Ak yan waxtu ngeen gis ne mooy waxtu yi authentique.
Non, waxtu yi moom juróom la.
Juróom la.
Moo nekk ci alxuraan.
Loolu ñëpp D'accord nañ ci.
Waaw, moo juróom yi nekk ci alxuraan.
Alhamdulilah.
Au lever Au coucher du soleil, wa dulul ci shams.
Ñeent rakk yi tamit.
Wa dulul ci shams mooy naaj bi bu génnee zénith bi. Yaa ngi dëgg, ak guddi gi mu nekk juróomi waxtu. Loolu moom Yàllaa ko indi.
Ok.
Fajar, tisbaar, tàkkusaan, timis, geewe. Boo mënee naafila nga naafila.
Nga xam ne boo ko mënoon nga toog noppal. D'accord, dinañ fi ñëwaat.
Loolu la Yàllaa ko digle.
Dinañ fi dellu siwaat insha allahu taala. Am na yeneen tomb yu des.
Kon fu mu nekk nii mën nañ tàggatoo.
Waaw, waxtu waa ngi jeex. Bu dee am na lu ñu waroon a waxte jàllale wuñu ko, mën nga ko tàggoo
Waaw, alhamdulilah. Non, mënuñu wax lépp, xanaa beneen yoon rek. Xanaa di Di profité ci occasion bi di nuyu fi ma jóge muy waa Mbàkk na, di nuyu Sicap Belleville, xam ne fa laa dëkk léegi, côté Sangalkam.
Non, da nga fi ñëwaat incha allah.
Di leen nuyu ñoom ñëpp, di nuyu chef de quartier yi, Samba Sy, Demba Sow, grand Assane Dat, Youssoufa Diallo, ah, di nuyu waa Mbàkk na yëpp. Vraiment di kontaan ci émission bi. Te xam naa ne lépp xaju fi daal.
Non, incha allah di nga fi ñëwaat.
Dinañ ci ñëwaat daal incha allah.
Waaw, dinañ ci
Mais waxtu yi moom, waxtu julli moom mu ngi ci alxuraan moom.
Ah.
Mu ngi ci alxuraan.
Bu ñëwaatee dinañ ko toj. Nga génneel ñu fan la Yàlla wax waxtu julli.
Waaw, juróom yëpp ngi ci alxuraan.
Juróom yëpp.
Waaw, juróom yëpp.
Baax na.
Xam nga yaa ngi ne fajar, fajar am na ngi ci alxuraan.
Waaw, d'accord.
Timis mu ngi ci alxuraan.
D'accord.
Wa dulul ci shams.
Waaw, mais aaya bi da nga koy toj bu ñëwaatee. Da nga ko war a benn benn.
Waaw, aaya bi Dama lay indil aaya benn par benn.
Jeex na.
Waaw, parce que ndeysaan keroog maa ngi ci waxtaan benn waay mu ne ma waxtu julli, mu ne ko yëpp a ngi ci alxuraan.
Voilà, dinañ ci ñëw. Ah bon?
Waaw.
Ah, baax na, ban ñëwaat.
Njàpp mu ngi ci alxuraan.
Ah bon?
Waaw.
Sangu farata.
Sangu mu ngi ci alxuraan.
Yii sax dañ ci waroon teel a dugg, mais dinañ fi ñëwaat.
Ci yow la rek, xam nga yaa organisé. Même li xaar yi ñuy wax noonu mu ngi ci alxuraan.
Non, dinañ Ah bon?
Waaw, Yàlla nee na bu leen yelloo, bu leen biral.
Baax na.
Wa qul alhamdulillahi allazi lam yattahid walidan wa lam yakun lahu sharikun fil mulk wa lam yakun lahu waliyan min al-zuli wa kabiran
Wa kabbirhu takbira.
Wa takbir, na nga kàbbar te takbir.
Acca.
Wala Mu ngi ci alxuraan de.
Waaw. Yow yaa ngi ñëw fële ci qul udu llah du rahman ayyamma tad'u fala wala tajhar bi salatika wala tuxaafit biha wabtaxi bayna dalika sabila wa qul alhamdulillahi alladi lam yattaxiz waladan wa lam yakun lahu sharikun fi lmulki wa lam yakun lahu waliyun min asulli dhulli wa kabirhu takbira.
Suratul
Baax na, bu ñëwaatee nga tojol ñu aaya bi dégg.
Wala Yàlla waxul loolu.
Waaw, bu ñëwaatee nga toj ko, yow laa koy bàyyee bu ñëwee.
Loolu la Yàlla wax de.
Cheikhouna, ñu ngi jégalu, xaw nañu jël waxtu yu bëri. Xam nga Ousmane sam waay la.
Dëgg la, dëgg la.
Moom su ma ko invité moom noonu lay demee.
Dëgg la.
Souvent léeg-léeg ñu xaw a déborder heure bi te benn waxtu Mais ñi ngi lay jaajëfal bu baax Seydina Ousmane nag, vraiment kontaan nañ sa teewaay, gis nañu li ñuy laaj yëpp tontu ko ak normal.
Débordé nañ kañ.
Yal na Yàlla sàmm la te barkeel la, saafara yaram bi, yokk wér gi, yokk fan wi, barkeel liggéey bi. Jërëjëfal Cheikhouna mi ñu nekkaloon ci xarale gi, jox leen dig daje semaine bii di ñëw. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaleykum salaam wa
ألف باء تاء ثاء جيم حاء خاء دال ذال راء زاي سين شين صاد ضاد طاء زاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون هاء واو ياء. Lii mooy xuruful hijaa.